Nga xam ne ñooy sénégalais, waaye tamit baaxee ko état Sénégal, ndax réew mi dañoo soxla ni ni mel. Bu ko defee moom mu jàppale ñi nga xam ne Yàlla da leen teg ab jàngoro. Waaye balaa ñoo commencé suñu waxtaan rek, damay jox Saliou, su ko defee mu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy docteur Diallo.
Jërë ngeen jëf Paco, ah ñu ngi leen di ziar. Tey moom soo leen fi nekkoon, dama waroon sax toog di leen déglu, parce que docteur daanaka lu ñuy waxtaan bëri na ci par rapport ak émission yu bëri yoo xam ne dañ koy def. Mais tey dafa doon loo xam ne nii loolu sama yëfu bopp la. Mooy que ne bu ma ko xamee yàggul vraiment, mu doon koo xam ne nit ku baax.
Yàgg na kay.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Mu doon nit ku baax, ah koo xam ne nii dama ko ràññee ci lu ne. Dañuy toog di waxtaan. Mu ñuy xool chaque fois naka la ñuy jëmee kanam. Loolu dama koy wax ci ñi nga xam ne ni ñoo fi toog ñun ñëpp. Donc loolu fierté la. Docteur Diallo mi moo xamante ak moom ba léegi, wax sa dëgg Yàlla, wàññiwuñu mukk, dañoo yokk. Et que tey wax ju bëree, am na yu bëri yoo xam ne nii sax jarul yeggwaat.
Dëgg la.
Moom dañ koy ñaan. Kilifa la. Am na yenn yu bëri yoo xam ne sax jarul mu ciy ñëwaat. Wala mu doon loo xam ne nii ay tontonte la. Parce que gars yi moom xam nañ nu ñuy fonctionner, ah. Parce que démb sax dégg naa ci ñu naan ku ñàkk jom kooku noonu. Ñun ay ndaw lañ doon, ay entrepreneur, yor ay entreprise di ko doxal. Tey suñuy jàkkaarloog ñoo xam ne ni maanaam néewuñu xaalis de, dañuy yokk ci xam-xam, dañuy jël. Moom jàmbaar la, gaynde la, dama koy wax ci kanamu gars yi. Moo tax suñu toogee dañuy échanger te lu ne dañuy toog Sàmba ngi ne la dañuy toog ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin biir këram. Lépp loo xam ne ni lu ñuy jëmale kanam la, dañ si toog di waxtaan. Donc docteur, ñu ngi lay jaajëfee. Ah tey nga jàkkaarloog ak gars yi, presse bi nii, mi ngi nii, say lépp say link la. Waaw, mi ngi noonu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi nga xam ne ni ñoo lay suivre.
Macha Allah. Acca docteur, ñu bàyyi la rek nga nuyoo.
D'abord maa ngi sant Yàlla bu baax, parce que jëmm yu tedd yi ñëw ci man pour jot sama kaddu, dama xamul sax lan laa liggéeyal ba mérito lii. Te mu glissé ci benn mot bu ma neex léegi léegi, sa link la. Te xam naa ne lii yëpp vous l'avez fait en 30 minutes, te leer na ma ne am na ñu ko doon yéeg aussi, ce serait le double qui serait là wala le triple. Sant naa Yàlla nag ci li nga wax aussi ba ngeen ma mën a seedal yenn yi, mais ma ciy gën a kontaan gis sama rak Mamadou Diouf ak ci base mu doon ku baax. Wax naa leen sànq jubam, waaw, mu doon xale bu posé wu. Xamee naa fi ñu bëri aussi, ñi ñëpp baax, xamee wuñ leen lu dul liggéey. Ma kontaan trop nag ci dalal leen. Mënu ma leen wax sama plaisir fu mu tàmbale, même fu mu yéeme, fu mu mënte yem aussi, mënu ma leen ko wax. Donc kontaan naa trop. Di ñaan Yàlla aussi chaque semaine ñuy gisewaat.
Incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah. Docteur, maa ngi koy wax léegi sama njëlbéen wax, coow li bëri na, xam naa juste dañ ciy ñëw nekk ci leneen, ndax dindi tuuma ci jaamu Yàlla la bokk, donte def nga sorti, sénégalais yi bëri bàyyi nañ ci xel, waaye dafa am ñu génn jël ay tuuma teg ko sa kaw ndodd. Létti li wax wax lay indi, joruñu si jàllaat, waaye dañ lay laaj rek ginnaaw loolu, naka nga gisee coow loolu en tant que kilifa ci réew mi?
Man dama sant Yàlla. Ki génnee coow loolu, xawma Kaliphone la tudd, man duma ko suivre. Ñàkkuma fayda ba koy suivre. Ku am xel du suivre koo xamante ne ameewul dara lu dul toog di yàq dara jàmbur. Te nga te sikk àdduna yëpp nekk ci yow. Moom xam naa ragaluma ko. Jéem na ma xam. Jéem na ma approché. Man maa bañ. Nee naa ko defal autant de sorties que tu veux. Créer ay voix off, créer ay photo nues, defal lu la neex, je m'en balance. Du man ak yow. Sama première vidéo ak Mamadou Mansour Diop, dama leen ne c'était en mars 2020. Ginnaaw bi ma nekkee Ziguinchor 2016 ba 2020 di wax ci rajo, musuma def vidéo. Mars 2020 ma def vidéo, man leen: le monde peut me traiter de tous les noms, il me suffit d'être innocent. Ma conscience est le tribunal où j'évoque ma conduite et cette conscience, elle est tranquille quand on l'interroge.
Macha Allah.
Moom promotion la ma defal. Xam nga yéen ñii ñëpp mosu leen fi daje. Boo leen fi daje, waxam moo tax na.
Dëgg la.
Donc c'est du positif pour moi. Man nit Yàlla laa, taalibe Baye Niass laa, damaa àgg Yàlla fanaw. Gisuma lu dul Yàlla. Mbindeef mënumaa wax lu may naqari. Sant naa Yàlla ba du ma xool vidéo, du ma lire commentaire. Je m'en balance. Sama secrétariat duñ ma jottali.
Donc xam nga man damaa féex. Parce que nanguwuma mbindeef bu may def une minute de stress. Kooku ndeyam juddoogul ci kaw suuf. Man maa mag lii. Na jéem a mel ni man. Tekki. Def dara su mu juddoo. Jàppale nit ñi. Ci diine. Tabax ay jàkk. Gas ay teen. Dundal ay miskin. Na jéem a def loolu. Man mënumaa yàq, man dama am ñaanu waajur. Am ñaanu aussi miskin yi may yóbbu mag. Man lii dérangé wu ma. Xam nga am na c'est ni ñu ko yëgee sax, benn cousine sama jabar moo ne lu tax ngay wax ak Kaliphone. Sama jabar mu ngi nii. Musul message Kaliphone.
Déet waay.
Waxul ak billahi, mu ngi nii.
Allah.
Interrogé leen ko. Message boobu jigéen ne ay kan la te benn numéro 76 xaw ma ñu def ci sama photo yi tout ça. Ñun amuñu 76 suñu kër. Sama jabar amul sax numéro téléphone. Sama numéro bureau moom moo koy gérer. Sama numéro bureau lay gérer. Loolu mooy liggéeyam, amul beneen liggéey. Leneen lii ku génn wax, ñun bis bi ñuy génnee nit ñi dañ noppi. Man du ma tont ak ñooñu. Sama jabar bés dina ñëw toog ak yéen, yéen ñëpp wax ak yéen. Mais jotagul.
Jotagul.
Parce que ñun dañoo xam communication. Yu ñàkk fay yi duñ ci dox. Ñun on a plus important à faire. Waaw.
Ndax
génnee nit ñi dañ noppi. Man du ma tont ak ñooñu. Sama jabar bés dina ñëw toog ak yéen, yéen ñëpp wax ak yéen. Mais jotagul.
Jotagul.
Parce que ñun dañoo xam communication. Yu ñàkk fay yi duñ ci dox. Ñun on a plus important à faire. Waaw.
Ndax moom
Lii yëngalu ma, barke Seydina Mohamed. D'ailleurs même bi ma demee Makka ba léegi damaa feebar. Coono Makka bi tey laa gën a sawar, barke alxuraan.
Dëgg la.
Tey laa gën a sawar. Te alhamdulilah rabbil alamin, sama liggéey dafa gën a yokk.
Ndax moom muy wax wax jooju noonu daf laa jéem a jege wala?
Am na ku ngeen fi fekkoon sànq, mënoon leen tontu ci loolu.
Ok.
Bi ma ne numéro bi ni ngi wax ak moom, dama ne jamais de la vie. Je lui parlerai jamais. Moom mu ngi wax ak sama benn rak MC Dieng.
Ah bon?
Ba jox ko numéro am. Ma ne ko je ne lui parlerai jamais de la vie. Fatimata Ndiaye Fouta Tampi léegi la fi jóge. Amul lu mu defewul pour moo wax ak ma ne ko je lui parlerai jamais de la vie. Comme ak sœuram la, xaritam la, na ko laaj. Jamais de la vie. Na créer chaque jour benn live saaga ma. Dinañ daje. Comme moom su bu defee sama image dina am ay vues yu mu musul am. Loolu lay dundee. Na dundee loolu. Nañ dem ba ci kanam, on verra.
Leeral bi am na solo sa diggante ki nga xam ne mooy Kaliphone Sall ak yenn tuuma yi nga xam ne jot na am. Maa ngi koy wax léegi, nettali wax day indi wax. Bu ñu déggee sa baat li nga waxee, sénégalais dinañ comprendre. Ñaareelu poñ bi ñu jëm.